Alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni bu noddukat bi noddee fekk ndab li mi ngi ci sa loxo, nee na nga jël ci la nga soxla bala nga koo teg. Mu ne ndax nit ki bu dee da doon lekk bu noppee mën naa naan? Ngir tontu loolu dañuy wax ne wallahu taala alam, xadis bi li mu wax mooy ndab li nga xam ne moom la nit ki yor, moo xam lu ñuy lekk ca nekk, moo xam li ñuy naan, fekk jamono bi nga koy bi noddkat bi nodd mi ngi nekk ci sa loxo, wala nga tiim ko di lekk wala nga yor ko di naan, nee na nanga ca jël la nga soxla bala nga koo teg. Amaa nga jël ndab loola jël leneen, nga doon naan jël leneen ngir lekk, wala nga doon lekk jël nga leneen ngir naan, loolu wallahu taala alam, loolu moom Yàlla rek a xam. Waaye xadis bi moom li mu wax mooy ndab li nga xamante ne moom la nit ki yor di ci lekk wala mu di ci naan, bu boobaa fekk jamono bi muy def loolu noddkat bi nodd, mu ne bu mu ko teg feek noppiwu ca, jëlu ca la mu soxla. Wallahu taala alam. Léegi foofa xadis bi yem, man fa laa mën a yem. Amaa jël ne leen ndab ne day naan wala yu mel noonu, loolu wallahu alam, xadis bi moom fi mu yem rek laa mën a yem.